أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci audio yi nga xam ne moom la Jaawara def. Lenn rek lañ ciy naqarlu mooy dafa bari bari gu ëpp koo xam ne mënuñu ko déglu. Partie bu njëkk bi mu wax rek daanaka moom la ñuy yem tey. Xëy na beneen yoon bu ñu amee beneen jot dégluwaat beneen partie bi, ndax daa mel ne daf koo xaaj ñaari xaaj. Partie bu njëkk bi daanaka mi ngi toll ci 32 minutes yoo xam ne mi ngi koy wax ci audio bu ñu defoon, doon wax ci gone yooyu doon weddi waxi Abdoulaye Lam ji. Deuxième partie bi nag xamaguma ci lan la, ndax déglooguma ko, waaye partie bi nga xam ne mooy 32 minutes yi moom lim ci def ci ay erreur ëpp na minutes yi. Waaw, ëpp na minutes yi. Ba noppi itam la taxoon ñu jóg di wax ñun daanaka waxagu ca dara. Xaw ma nag xëy na ci beneen yoon bi la koy wax, ndax dafa ñëwaat weddi yoo xam ne yu sax la, yoo xam ne moroomam gone yooyu doon weddi Ablaye Lam sax saxaloon nañ ko. Moom yooyu la ñëw daal ne yooyu yépp ay bidaa la. Loolu nag dafa wane ne moom lenn rek bu ma amoon benn laaj rek laa koy laaj, mooy moom lan la jàng, maanaam ci ban fànn la gën a la xam-xamam gën a màcc, ndax ci fiq la wala xadis la wala ndax yu nekk ci yii ma wax nii daf ci def ay erreur yu baree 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 bari yoo xam ne yow da ngay poser question wu kii fan la jànge ak lan la jàng. Loolu moom da nga koy def, fan la jàng ak lan la jàng, ndax dañoo waxoon ne diine ñetti martaba la, ñetti martaba la, ñetti mbir la yoo xam ne yépp ñoo ànd, waaye noonu lañu ko xaajee, maanaam ñetti mbir la yoo xam ne bu nekk dafay mottali moroom ja, faaw nga boole yépp pour ñu mën a wax am diine. Ndax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ñett yooyu ba pare daf ne nag Jibril moo fi ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Kon diine bi mooy lan? Mooy ñett yi mooy diine. Bu ñett yi matul, xamal ne diine ji matul de. Maanaam faaw islaam, imaan, ihsaan, ñett yooyu mooy diine. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Du benn bi rek mooy diine, wala liimaan rek mooy diine, wala lihsaan, faaw nga boole ñett yépp. Ñu ne ñetti mbir yooyu nag ñetti xam-xam ñooy sóobu di jàngale ñett yooyu. Maanaam lislaam, lislaam mooy julli. Julli du pas-pas, julli lu ñuy def la. Julli, woor, natt azaka, aji Màkka ak seeni masala, ak dugg ci diine ji la lay dugal ci diine ji, bàyyi baati seede yi. Juróomi mbir yooyu ay jëf la yu cëri doomu aadama di def. Jëf yooyu nga xam ne cër a koy def nag, yooyu mooy lislaam. Loolu nag dafa am yu ñëw di ko jàngale. Xam-xam ba ñëw di ko jàngale nag mooy fiq. Fiq moom pas-pas nekku ca, ay gëm Yàlla ak gëm yonent beeg gëm malaaka yeeg gëm téere yeeg yooyu du fiq. Fiq moom dafa am num tudd, dafa am num tudd, am lu muy jàngale. Noonee la ñëwee nag lu ñuy wax imaan, gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag pas-pasu xol la, xol a koy def. Loolu xol di def nag ak di ko fas, loolu la am lu ñëw di ko jàngale lu ñuy tuddee tawxiid. Téere tawxiid yépp li ñuy jàngale mooy pas-pas bi nit di fas ci xolam. Waaye jàngalewul julli de, téere pas-pas yi jàngalewuñ julli, téere pas-pas yi jàngalewuñ woor, téere pas-pas yi jàngalewuñ lan la nit war a gëm, loolu lay jàngale. Fiq tamit jàngalewul li nit war a gëm, dafay jàngale li nga war a def yow, acte yi nga war a def, julli yi, woor yi ak yu mel noonu. Kon ñaari xam-xam yooyu leer na ci ñaari ponk yooyu ñuy jàngale. Yii nag yëpp waa ji nee na bidaa la, gone googu nu mu tuddati Jaawara nee na loolu bidaa la. Ñu ne nag ñetteelu mbir bi mooy ihsaan. Ihsaan am na lu ñëw di ko jàngal, te ihsaan mooy ak rafetal ci nit ni muy sàmmonte ak boroomam, ni mu koy fugloo, ni mu koy bàyyee xel, ni muy defee léppam nekk Yàlla, ni muy sellalee xolam, ni muy nàngame, yooyu am na lu koy jàngale. Loolu lay tuddee tasawuf.
Bàyyil tur bi, tuddee ko nu la neex. Su la neexee nga tuddee ko ilmul axlaaq, su la neexee nga tuddee ko leneen ak leneen, waaye am na xam-xam buy jàngale loola. Jox ko tur wu la neex nag, jox ko tur wu la neex. Kon xam-xam booba di jàngale maanaam ihsaan, loolu lañu werante ak ñoom. Ñu ne xam-xam booba tasawuf la tudd, ñoom nee nañ tuddul tasawuf. Xam-xam boobu nan la tudd? Kon laaj boobu lañ posé woon. Jàppoon naa ne moom bu ñëwee di dooleel ay moroomi goneem ca loola, dana ñëw teg loola ci taabal bi, ñu xam ne xam-xam sàngam mooy jàngale lixsaan, mooy jàngale lixsaan. Wala mu indi ay lay yuy wane ne xam-xamu tasawuf jàngale wu ko, te xam-xamu tasawuf kat ñëpp xam nañ ne wàllu sellal rek lay jàngale, wàllu sellal xol. Boo demee ci manazilu saairin bu Harawi, lépp la muy wax wàllu sellalub xol la. Boo demee ci quutul qulub bu Abu Talib Makki, lépp lool la. Boo demee ci risaalal Qushayriya, lépp loola lool la. Boo demee ci Ihya Ulumuddin, lépp ci wàllu woowa la jëm. Waaw, boo demee ci qawaidu tasawuf bu Zarruq, lépp ca loola la jëm. Boo demee ci quutul qulub, boo demee ci ilmul qulub bu Abu Talib Makki itam lool la. Maanaam lu jëm ci ihsaan rek la ñuy jàngale. Léegi ñoom buñ jàngalewul ihsaan, bu fekkee tasawuf jàngale, lan moo koy jàngale? Loolu laaj la woon boo xam ne moom da cee waroon tontu balaa muy wax benn baat. Tontu wu ca nag, waaye ñëw mabbal li nga xam ne même gone yooyu doon wax saxaloon nañ ko, moom mu ñëw di ko mabbal. Mooy ñëw waxam yépp mi ngi ko sëf ci ne fiq jàngalewul lislaam, fiq diine ji yépp lay jàngale. Teg ko nag ci ay lay yoo xam ne ñoo gën a woyof tàggum picc laa la wax ni lay yi mu taxaw moo gën a woyof loola. Ba pare xas ci ñëpp nag ne ñun jànguñu, Tuusi xamul dara, Tuusi moo fent affaire bi, te Tuusi xawma lan bidaa la, li mu wax bidaa la, nangam ak nangam ak yu mel noonu. Foofu rek amul respect ci borom xam-xam yi, waaye wane na ne xamul dara ci li muy wax tamit. Ndax suy tegtaloo ne Yàlla moo waxoon ne li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum, loolu mooy wane ne fiq amoon na, mooy kii xamul alif ci li muy wax. Ndax fiq baat bi buñ koy wax istilaax la ñuy wax, waxuñu baat bi lu muy tekki ci luxa. Ñi ngi wax kastilaaxin, yaani maaruuf bu ñu xam, bu ñëpp booloo xam ko. Buñ ne fiq istilaaxan lan lay firi? Moom nag mënul indi benn téere boo xam ne dañ ne al fiqhu mooy daati wax leneen lu dul lii ma wax man. Ñun suñu werante warul nekk ci werante ay xalaat, waaye dafa war a nekk werante boo xam ne téere ngay teg wax ne téere bi wax na sa wax na nangam. Alfiqhu boo demee ci borom xam-xam yi ni ñu koy taarife, dañuy wax ne alfiqhu huwa al ilmu bil ahkaami alsharciyati al amaliya al muktasab min adillatiha tafsiliya. Maanaam fiq mooy atte xam-xam boo xam ne dafay jàngat atte yi sharia teg, atte yi nga xam ne atte yi jëf la, atte yi amal la, woor, julli, aj Màkka, jënd ak jaay, lépp loo xam ne jëf la, du pas-pas de. Fiq du jàngale pas-pas, loolu amul taarif bu wax loolu. Fiq du jàngale mu'taqad abadan. Fiq li muy jàngale mooy al ahkam al amaliya, atte yi aju ci jëf yi, paa yu aju ci pas-pas. Al ahkam al sharciya al amaliya yi nga xam ne li lay won ne amul woon comme xam-xam ca jamono yonent bi ak saaba yi, mooy ci yonent bi ak saaba yi foofu mooy masaadir yi ñuy jëlee li ñuy base yi ñuy teg, ca loola lañ koy jëlee. Bu fekkoon am na fa ca jamonoom lu ñu tuddee xam-xam, xam-xamu fiq, su fekkoon dafa amoon ca jamono yonent sa sallam, kon mazahib yeeg ngir yeeg yëpp du am. Ngir yi lu ko indi mooy bi fi yonent bi sallam jógee, saxaaba yi jógee fi, ci la nit ñi nag di am ay xalaat ne ñoom nii la ñu déggee waxu yonent bi, wala nii la ñu déggee waxu Yàlla bi, wala nii la ñu déggee waxu saxaaba bi. Ci noonu nag am ñu wéral wax jooju, am ñu wéral beneen wax, am ñu tadifal xadis bee nga sukkandiku yow, am na keneen koo xam ne daif la ca moom, moom mu jëfe lii, yow nga jëfe leneen. Ñii tënku ci qiyaas, ñii def istinbaat ci ay ahkaam, ñii def ay masail masalih mursala di génn, ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy fiq. Qiyaas di am, Am ñu ciy d'accord, ñu ci dul d'accord, loolu mooy fiq. Boo xamul da ngay laajte, wala bu laajte sax waaye demal jàngi. Ibnu Khaldun ci téeréem boobu di muqaddima dafa lay indil xam-xam bu nekk lan mooy cosaan li ak nan la fi ñëwee. Boo ca delloo ca jukki bu ñaareel ba 185 page ba, al faslu thalith achar, daf lay jàngal ilmul fiq fan la jóge, daf lay jàngal ilmul fiq fan la jóge. Yaa axi Jaawara, demal nga liir loolu te nga xam ne nag amoo problème ak man, yow yaa ngi am problème ak mbooleem borom xam-xam yi, ndax li ma wax loolu moo nekk ci téere yi, loolu la borom xam-xam yi wax. Yow li nga wax ci yow rek la yem, waxoo benn yoon ne téere sàngam nee na fiq mooy jàngale nangam, lépp yaa ngi ko teg ci say xalaati bopp. Te loolu nag dafa grave, xale bu ndaw di dajji li nekk ci téere yi, li boroom xam-xam yi wax nga koy dajji, loolu dafa garaaw. Demal ci téere yi nga liir lan la ñu wax ne fiq mooy lan, fiq istilaax mooy lan. Ibnu Khaldun nee na ca page bii ma la wax, mu ne alfiqhu maarifatu axkaamillaahi fi afcaali almukallafina bilwujubi walxadri wannadbi walkarahati walibaxa, wa hiya mutalaqaatun min alkitaabi wassunna wa ma nasabahu shaaricu limacrifatiha min aladilla, fa ida stuxrijat alaxkaamu min tilka aladilla qiila laha fiqhun. Kañ la ñuy wax fiq la, kañ la ñuy tuddee baatu fiq, kañ lañ koy jëfandikoo ci benn xam-xam? Mooy su fekkee ne atte yi Yàlla wax ak yonent bi naj nañ ko, segg ko ba génnee ca, maanaam waxi Yàlla ak waxi yonent ñu segg ko ba génnee ca ay atte ba mën caa tegtaloo, loolu la ñuy tuddee fiq, loolu la ñuy tuddee fiq. Nit ñi nag dañoo wuute ni ñuy génnee atte bi, dañoo wuute ni ñuy daliloo ci dara, moo tax gis-gis yi ci biir fiq di wuute. Waaw, moo tax mu ne fa sunnatu muxtalifatun atruq fi thubut wa tataaradu fi l akthari axkaamuha fa taxtaaju ila tarjiixi wa huwa muxtalifun aydan, maanaam tarjiix googu ci boppam dañ ciy wuute. Fal adillatu ala gayri l mansuusi, te mooy ay qiyaas ak ay istidlaal ak istinbaat ak yooyu, te du alxuraan ak du sunna, yooyu tamit muxtalafun fiha. Te nusuus yi ñu am, nusuus yi ñu am sax mënulaa jox atte yépp, nas wàccu ci. Léegi nag ñu mën a jël atte ba nas wàcc nag méngale ko bi nas wàccul, ñoom ñaar ñu comparé ba génne ci ab atte tuddee ko qiyaas. Nee na lii nag boo ko boole loolu mooy fiq nag. Moo tax saxaaba yépp lam yakunu ahla futiya, ñoom ñëpp duñu ay woon ay fuqaha, saxaaba yépp duñu ay fuqaha, duñu woon ay fuqaha. Wala kaana diinu yuxadu an jamiihim, du saxaaba boo gis da nga daan jële ci moom diine ak di ko laaj, déedéet. Wa innama kaana dalika muxtassan bilxaamilina lilqur'ani alcaarifina binaasixihi wa mansuuxihi wa mutashabahihi wa muxkamihi wa saaira dilalatihi bima talaqawhu min annabi salaa sallam aw mimman samicahu minhum aw min iliyat. Maanaam lim bëgg a wax moo di ne saxaaba yépp nekkuñu woon ay faqih, ndax fiq dafa laaj nit ki mën a comparer adilla yi am ba mën caa génnee ay atte, te loolu nag ñoom ñëpp nekkuñu woon ñu apte pour def loolu lépp. Kon fiq xam-xam la boo xam ne mi ngi ñëw ci gannaaw yonent bi, xam-xam ka xam-xam laa wax de, mi ngi ñëw ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu werante amu ci. Bu ci amee neel téere sàngam nee na, téere sàngam nee na fiq xam-xam la boo xam ne yonent bi moo doon jàngale fiq, moo doon faqih bi, wala saxaaba sàngam faqih la, wala yu mel noonu. Ñun ci ñoom lañ doon jëlee wax ji ba madahib yi am ba kii yooyu yëpp Ibnu Khaldun indi na ko ci fii ñuy waxee nii. Léegi nag kon moom li mu bëgg a wax moo di ne fiq mooy jàngale sharia, te loolu dafa garaaw. Sharia pas-pas daf caa am, sharia gëm-gëmu xëy bu daf caa am, te yooyu amul ci fiq. Fiq moom ahkaamul mukallafina wala afaalul mukallafina moo ko tax a jóg, amul leneen. Waaw. Kon nag xadiisu Jibril boobu ñu doon wax, waxul ne yuallimukum diinakum mooy Fiq moo tax mu doon wax. Déedéet, diine ji yëpp, muy islaam, muy imaan, muy ihsaan, ñett yëpp ngay boole pour mën a am diine. Gis nga, soo amul ihsaan sa diine matul. Soo amee yëpp te amoo liimaan sa diine matul. Boo amee yëpp te lii di fiq wala lii di islaam doo ko jëfee, sa diine matul. Yii yëpp day booloo nag pour diine ji mën a mat. Kon ihsaan gi faaw mu mat. Moo tax ñun li ñu jàpp mooy ñi nga xam ne amuñu tasawuf seen diine matul. Waaw, ndax seen xol sellul, te sellalu xol mooy ihsaan, te ihsaan googu la la ko mën a xamal, jàngal la ko, tarbiya la ca, mooy at tasawufu. Lii ñu wax nag ba tey jii, ba fii may waxante yow, dara dañagu ci waxu Jaawara, dindeegu ci dara. Moom Jaawara nag ngir bëgg a màbbal li ñu waxoon, te mooy fiq moo koy jàngale, te islaam mooy jëf yi nit di jëf, muy julli, muy woor, muy natt azaka, muy aj Màkka, muy baati seede yi. Pour mu dindi loola, pour mu jéem ko dindi en tant que koo xam ne daanaka xamul dara ci li muy wax, mu tegtaloo beneen xadis boo xam ne dafa jàpp ne moom rek moo ko xam, nit ñi xamuñu ko, wala dafa réer nit ñi. Man li ma bëgg a xam mooy lan lay jàng moom. Xadiisu Jibril dafa ñëw ci ñaari anam, bu Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu wax ak bi nga xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali. Li Abu Hurayra nettali nag ca la jafandu moom pour wane ne islaam fiq jàngalewu ko, waaye fiq diine ji yépp lay jàngale, pas-pas yaag lépp fiq a koy jàngale. Te loolu man musuma gis ku wax loolu, musuma ko liir ci téere, musuma ko seetaan ci télé, musuma ko déglu ci rajo, musuma ko seetaan ci YouTube nit wax ne fiq mooy jàngale diine ji yépp. Benn yoon laa ko mos a dégg, te ci kenn laa ko mos a déggee, muy Jaawara. Te moom Jaawara bu waxoon ne barab sàngam boo fa demee danga fekk loola mu neex, waaye ba tey ci waxi boppam la nekk, comme ni gone ya doon defee rek ci Abdoulaye Lam, nga xam ne seen waxi bopp la ñuy wax, askane la ko diine, moom mii loolu lay def. Xadis bii mu sukkandiku, li baaxoon ci moom mooy mu xool ñi indi xadis bi ci seen téere lan lañ firee xadis bi, lan lañu wax, pour moom mu comprendre ne xadis bi nangam lay tekki, wax sàngam sàngam lay tekki. Waaye xanaa doo jëlub xadis rek ñëw daat koy xëpp ci digg mbooloo mi ne leen xadis baa ngi nii, lii mooy dëgg, lii mooy nangam. Téere ba nga ko jëlee moom lan la wax, téere ba nga ko jëlee lan la firee xadis bi. Xanaa du yow yaay firi xadis yi. Muhaddisuun yi, maanaam bu fekkee Saxiix Buxaari nga ko jëlee, maanaam Fatxul Baari moom lan la ci wax, bu fekkee Saxiix Muslim la lan la ci Nawawi wax, bu fekkee feneen lan la ci suraax yi lan la ñu wax ci xadis bi, nan lañ ko firee. Xanaa loolu mooy xam-xam. Loolu nag defu ko moom. Dafa ñëw rek wax ne boo demee ci Saxiix Muslim, Abu Hurayra solo na fa même xadisu Jibril bi, waaye ca wàllum lislaam bam ne ko mal islaamu, ba Jibril laaje yonente bi ne ko luy islaam, mu ne ko al islaamu an taabudallaha wala tushrika bi. Te moom maanaam déggul arab, wala boog mënul làkk, mënul wax ay baat yu jub, wala tushriku kenn du ko wax. Léegi nag moom kon moom yi ko maanaam yi ko dal moo bari lool, maanaam yi ko dal moo bari lool. Allah an taabudallaha wala tushrika bihi, wala tushrika bihi shay'an. Waaw, ca an nga lay jokk. Mu ne loolu mooy tegtale ne te shirk ak ibaada ak yooyu ci wàllu aqida la, ci wàllu aqida la. Kon fiq, kon l'islam day jàngal diine ji yépp, fiq moo koy jàngale. Loolu nag di njuumte gu rëy rëy rëy, ndax même ñi indi téere bi lañ ko saraawee mooy li ma wax man, waaye waxuñu li Jaawara wax, moom amul benn téere bu ko wax. Li Jaawara wax amul benn téere boo xam ne wax na loolu. Léegi nag ñu ñëw ci xadis bi ci boppam, ci Saxiixul Buxaari, ñëw na ci Saxiix Buxaari, ñëw na ci Saxiix Muslim, ñëw na ci Sunanu Nasaa'i. Bi ci Sunanu Nasaa'i daf ne Abu Hurayrata ak Abu Zarr al Xifaari nee nañu nangam, daati nettali xadis bi. Bu dee ci Buxaari ak Muslim nag, bu ci nekk daf naan Abu Hurayrata nee na, daati nettali wax ji. Ca foofa nag dafa ne daf koo laaj, Jibril dafa laaj yonent bi lan mooy islaam, mu ne ko lislaam mooy nga jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale kenn. Jaawara nag mu ne baatu bokkaale boobu li muy tekki mooy wàllu pas-pas la.
Te lislaam a koy jàngale. Kon lislaam du caagee ne affaire jëf rek la, waaye pas-pas tamit ci lislaam la bokk, te loolu lépp fiq moo koy jàngale. Fiq mooy jàngale diini ji yépp, la ca nekk ci pas-pas ak la ca nekk ci leneen. Mu baaxoon ci moom mu liir lan la boroom xam-xam yi wax. Ñun danañ wax nag ñi indi xadis bi lan la ñu wax. Boo demee ci saxiixul Buxaari, Fatxul Baari mi nga xam ne mooy shara xadis ya ca nekk, wala boo demee ci saxiix Muslim, nga dem ci Nawawi boroom al Minhaj fi sharxi saxiixi Muslim ibn al Xajjaaj, moom dafa wax ne qawluhu al islaamu an tacbuda Allaha wala tushrika bihi yaxtamilu an yakuna almuraadu bilcibadati huna macrifatu Allahi wal iqraaru bi waxdaaniyatihi. Mu ne li nga xam ne moom la xel gën a nangu moo di ne maanaam lim wax ne islaam mooy nga jaamu Yàlla bañ koo bokkaale, mooy lim ci jublu mooy xam Yàlla ak saxal ak wéetoom, maanaam saxal ne moom kenn la. Loolu mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, te loolu mooy ponk bu njëkk bi ci lislaam. Ndax juróom yi mu wax fii moom la wax feneen, maanaam dafa wax ne nga jaamu Yàlla bañ ko bokkaale, nga julli, nga woor, nga natt azaka, nga dem màkk. Léegi feneen mu ñëw daan ne la shahadatu an laa ilaha wa anna Muhammad. Kon li nga ciy déggee boo boolee xadis yi moo di de al ibad an taabuda Allaha wala tushrika bihi mooy ashhadu an laa ilaha illa wa anna Muhammad Rasulullah. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Li koy gën a leeral boo ñëwaatee ci Fathul Baari bu Ibnu Xajar, dafa wax ne wa anna Muhammadan wa qad abbara fi xadiisi Umar bi qawlihi an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah, fa dalla ala anna almuraada bilibadati fi hada albab an nutq bi shahadatayni. Maanaam mu ne boo jëlee la Umar waxoon ci xadisam ba boole ko ak wax jii mu wax, li nga ci dégge mooy al ibadatu bii ak shirk bi ak yu mel noonu, mi ngi ci jublu lan? An nutqu bi shahadatayni, maanaam wax gi ngay wax ñaari baati seede yi moom lañ jublu ci wax ji an taabudallaha ka annak an taabudallaha wala tushrika bihi. Loolu mooy lan? Mooy an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dara génnu ci liñ doon wax ñun, changé wul benn yoon. An taabudallaha wala tushrika bihi mooy nga tudd baati seede yi, wa tuqiima salaa door a ñëw, wa tuutiya zaka ak yeneen ak yeneen yooyu door a wàcc. Kon Jaawara benn dafa bañ ne du jàng wala ma, te yooyu yëpp bu mu ci war a am daa war a noppi, daa war a noppi, waratu la wax benn baat lii wala boog lii ñàkk a nekk taxasusam, moom mu taxasus ci physique wala kimia wala affaire informatique wala nangam nangam, moom diine mu bañ a nekk taxasusam, wala bu nekk taxasusam na dem mu liiri téere yi lan la ñu wax, dem mu liiri téere yi lan la ñu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al islaamu an taabuda Allaha wala tushrika bihi. Borom xam-xam yi nee nañ an taabuda Allaha wala tushrika bihi mooy nga tudd ñaari baati seede yi, wa tuqiima salaa wa tu'tiya zakata al mafruda wa tasuuma ramadan. Ana jafe-jafe bi fan la nekk fii? Boo demee ci sunanu Nasaa'i, même xadis ba moo fa nekk bu Abu Hurayrata ba. Waaye nag boo jëlee xaasiyatu Sindi bi nga xam ne moom mooy def ay shara ci waxi Nasaa'i, xadis yi Nasaa'i indi, dafa wax ne an taabuda Allaha ay yujidahu bi lisaanihi ala wajhin yuctaddu bihi fa shamila shahadatayni fa waafaqa hadihi riwayata riwayata Umar wa kadhalika xadisu buniya alislaamu ala xamsin wa jumlatu la tushrika littakid. Dégg nga loolu Sindi ci boppam daf ne lim jublu ci an taabudallaha mooy nga, maanaam lim jublu ci nga jaamu Yàlla mooy nga wax ci sa làmmiñ loola, nga wax ci sa làmmiñ loo xam ne manes na caa jàpp ne da ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaale, mooy nga tudd ñaari baat seede yi. Loolu nag làmbu na ñaari baati seede yi ñu war a wax. Moo tax Sindi daat ne moo tax riwaaye bii ak riwaaye Umar ñoo yem, ak buniyal islaamu ala xamsin, ñetti riwaaye yi yëpp benn riwaaye rek la. Waa lii la borom xam-xam yi wax. Man Jaawara li muy wax moom fan la nekk ak ku ko wax ak ku ko xalaat ak maanaam ak ban téere ko wax, man jaaxal na wax dëgg fa Yàlla. Moom nag dafay wax wax yu rëy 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 te garaaw ci gone gu toll ne moom, maanaam wax ne maanaam taqsim boobu ñuy wax noonu bidaa la.
Taqsim bi bidaa la. Taqsim ne islam, fiq, iman, tawxid, ihsaan, tasawuf, nee na loolu bidaa la. Nee na loolu bidaa la. Te ñoom kat bi leen gaa yi sonalee ci ne taqsim bi Ibnu Taymiya def, te am na tuuti sax ñu ko ci jiitu ca loola, taqsim boobu bidaa la. Mooy taqsim tawxid nga taqsim ko ñett: tawxidul rububiya, tawxidul uluhiya, tawxidul asmaa wa sifaati. Loolu bidaa la. Ñoom dañoo bañ, dañ ne loolu dugg ci cadre al istiqraa wa tatabbu. Al istiqraa wa tatabbu nag mooy ba mu yóbbu la ci benn résultat boo xam ne nangam ndekete nangam ak nangam ak nangam la. Maanaam comme ni mu toppee ba mën a génnee ne lii mooy tawxidu rububiya, dem génnewaat beneen xam-xam ne lii mooy tawxidu uluhiya, génnewaat leneen ne lii mooy tawxidu asmaa wa sifaat. Loolu jàngat ak càmbar aaye yeeg ahadis yi ñëw ci yonent moo ko may. Lan moo may nit ñi nag ñu yegg ci lii ñu wax itam fiq, islam, aqida, wala boog tawxid, iman, tasawuf, ihsaan? Lan moo yóbbu ci loolu? Loolu la ñu tuddee istiqra wa tatabbu. Loolu itam du dugg ci lan? Du dugg ci cadre bidaa, du dugg ci cadre, wala boog ñu boole ñaar yépp ñu nekk ci biir bidaa rek. Mooy ne séddale tawxid mu nekk ñetti tawxid, loolu bidaa la. Naka noonu tamit maanaam lii ñuy wax nii ne tawxid mooy jàngale aqida, mooy jàngale iman, fiq mooy jàngale l'islam, ihsaan mooy tasawuf mooy jàngale ihsaan, loolu tamit bidaa la. Su ko defee ngeen yor 50 bidaa, ñu yor 50. Aslan bu nekkee bidaa lan lay wàññi? Maanaam bu nekk kan mooy am bàkkaar ci bidaa boobu? Nañ bàyyi loolu. Dafa indiwaat beneen xadis boo xam ne moom lay sukkandiku ngir wax ne islaam jàngalewul lan? Islaam jàngalewul, wala bokk fiq jàngalewul lislaam kese, waaye diine ji yépp fiq moo koy jàngale, fiq moo koy jàngale. Loolu mi ngi ci sukkandiku ci beneen xadis bu ñuy tuddee xadisu wafd Abdul Qays. Wafd Abdul Qays ci Buxaari ak Muslim ak Sunan Abi Daawud ak yu baree bare, ñëpp ko indi daanaka. E loolu nag du layam moom, daanaka dafa mel ne xamu ci dara, wala du man, wala boog xëy na dafay mokkal xadis yi te du ko dem liiri ca téere ya, wala borom xam-xam yi lan lañ wax, wala nangam nangam, moom yoonam nekku ci yooyu yëpp. Moom mooy jël xadis bi déggal ko boppam, xamal ko boppam, génnee ci kii. Même bu ko doon déggal boppam, am na laaj yuñ ko ci laaj yoo xam ne du ko mën a tontu. Ndax foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xadis booba, wafdu Abdul Qays boobu ba ñëwee ne ko dénk ñu ay mbir, yonent bi Ibnu Abbas daf ne amarahum bi arba'in wa nahaahum an arba'in. Amarahum bi arba'in wa nahaahum an arba'in. Daf leen dénk ñeent, tere leen ñeent. Daf leen digal ñeenti mbir, tere leen ñeenti mbir. Li ma bëggoon moom mu wax ko nag mooy yan ñeenti mbir la leen digal ak yan ñeenti mbir la leen tere. Lim leen tere sama yoon nekku ci. Lim leen digal lan la? Yan ñeenti mbir la leen digal? Ñu liir xadis bi. Daf leen a digal amarahum bi arba'in wa nahaahum an arba'in. Mu ne amarahum bil imaani billahi, daf leen a dénk gëm Yàlla. Qaala yonent bi saa sallam ne leen nag atadruuna mal imaanu billah, ndax xam ngeen luy imaan billah, gëm Yàlla mooy lan? Ñu ne ko déedéet. Allahu wa rasuluhu a'lam. Mu ne shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, mooy seede ne Yàlla amul benn buur bu dul Yàlla, seede ne Muhammad tamit ndawal Yàlla la subhanahu wa taala, ndawal Yàlla la moom yonent bi salaa sallam. Lii mooy al imaanu billah. Lii mooy benn bi mu leen dénk de. Wa iqaami salaati, dénk leen julli. Duggul ci imaan, maanaam moom déggul arab wala nu mu demee noonu, moom mënul firi ne al imaanu billah mooy iqaamu salaati, itaau zakati, siyaamu ramadan, yooyu yëpp mooy imaanu billah. Boo ko déggee loolu, ana ñeent yi mu leen digal, ana ñu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne leen imaanu billah laa leen dénk, daal leen xamal luy imaanu billah, mu tege na le muy benn leen dénk. Ñaareelu lam leen dénk mooy julli, ñetteel ba mooy azaka, ñeenteel ba mooy woor weeru koor. Boroom xam-xam yi werante nag xumus bi mu ci yokk, est-ce que lu dugg ci affaire yi la wala déet? Lu dugg ci wàññi bi, lu dugg ci ñeent yi la wala déet? Loolu demal nga liir suraaxu téere yi lan lañ wax, xadis bi lan lañ wax. Même xadis bi laa wax de, même xadis bi rek boo ñëwaatee ci Buxaari mi nga xam ne xadis bii ma liiroon sànq moom moo ko wax. Atadruuna mal imaanu billah? Qaalu allahu wa rasuluhu alam. Qaala shahadatu an laa ilaaha wa anna Muhammadan Rasulullah.
Wa iqaamu salaa wa itaa zaka wa sawm ramadan wa an tu'tu min al maghnami al xumusa. Loolu ka ko wax mooy yéen saa sallam ci Saxiix Buxaari yi, mooy maa ngi leen dénk ñeenti biir. Wàññil ma ñeent yi mooy ban ak ban? Al imaanu billah. Al imaanu billah mooy shahada laa ilaaha wa anna Muhammad Rasulullah. Léegi iqaamu salaa mooy ñaareelu mbir bi, itaau zaka mooy ñetteel bi, sawmu ramadan mooy ñeenteel bi, tu'tul xumusa lum ci yokk la, maanaam leneen lu bokkut ak ñeent yim leen doon digal la, lu bokkut ak ñeent. Loolu borom xam indi nañ ci wax yu bare bare bare. Da ngay liir téere bu nekk, suraaxu muhaddisuun yi lan lañ wax ci baat bi, lan lañ wax ci lii. Foofu la nit di gindikoo, waaye dem këfub xadis ñëw di sonal nit ñi fii, loo xam nit ñi gis nañ ko bu yàgg a yàgg, yooyu ay caaxaan la. Lii tegtale ne sax maanaam al imaanu billah mooy shahadatu an laa ilaaha wa anna Muhammad Rasulullah, te loolu benn la ci ñeent yim leen digal. La koy tegtale mooy saxiix Buxaari, ci Buxaari ci boppam même xadis bi ñëwaat na fa, même xadis bi yonent bi salaa sallam wax ne boobu sax bee Ibn Abbas moo wax ne amarahum bi arbain wa nahaahum an arbain. Déet, bii yonent bi salaa sallam moo wax ne amurukum bi arbain wa anhaakum an arbain, mat di leen tere ñeent. Ñeent yim leen digal nag la ca jiitu mu ne al imaanu billahi, shahadati an laa ilaha illa wa anna Muhammad Rasulullah. Loolu wa aqada bi yadihi, maanaam mu bank baaraamam. Yonent bi ba mu waxee al imaanu billah maa ngi leen koy dénk, daat cay toftal shahadat an laa ilaha illa allah, te loolu mooy tafsir, mooy firi imaanu billah bi mu waxoon. Ba mu waxee yooyu yëpp aqada bi yadihi, mu bank baaraamam moom yonent bi. Loolu benn la, kon benn ci yem leen dénk ñeent ya. Wa iqaami salaati muy ñaar, wa itaai zakati muy ñett, wa siyaami ramadan muy lan? Muy ñeent. Yonent bi yokk ci nag wa an tuaddu lillahi xumusa ma ganimtum. Loolu ndoon lent la ci lim leen digal, waaye ñeent yi moom mat na ba pare, mat na ba pare. Kon ba tey maanaam Jaawara dafa waxagul dara, dafa wone ne jàngul rek, loolu la doon wone si kese. Xamul xadis yi, liiru ko, da koy dégg xamu nu mu demee noonu, wala boog du liir téere ba, dafay bind ci internet xadisu wafdu Ibn Abbas, ñu indi la xadis bi nga dem sa yoon. Loolu mooy lan? Demal ca téere ya nga liir lan la borom téere yi wax. Loolu mooy xam-xam, loolu mooy xam-xam. Man ay xadis ak yi du sama taxasus, du moom laay jàng. Wate xanaa lu ma ciy wax dinaa dem ca téere ba liir ko. Bu may wax dara dinaa dajale xadis yi ci wax nangam ak nangam liir ko, borom xam-xam yi lan lañ wax ci xadis sàngam. Waaye yow mën naa am sax yow sax taxasus la, yow xamoo lii lépp, xamoo ko ci, liiroo ko, wone nga ne xamoo dara ci li ngay wax. Loolu asgor du ko may boppam, asgor du ko may boppam. Yonent bi ñeenti mbir la doon digle, ñeenti mbir yi mënoo génnee yan la. Ba ca njëkk mooy gëm Yàlla, ñaareel ba mooy julli, ñetteel ba mooy joxe azaka, ñeenteel ba mooy woor weeru koor. Ñeent yi la leen digal, door a wax nag lam leen tere. Loolu benn la. Ñaareel bi moom Ibnu Xajar mi nga xam ne mooy sara Fathul, mooy sara Saxiixul Buxaari, ca téeréem ba Fathul Baari, boo fa delloo da nga fekk mu wax ci ay yaatal ci wàllu wi, ci ñeent yi. Ibnu Xajar ci Fathul Baari dafa wax ne wa yadullu ala hada lafdu riwayati Muslim min xadiisi Abi Saidin alxudri fi hadihi alqissa. Am na beneen riwaaya bu ñëw ci qissa bi, même qissa bi, te riwaaya boobu daf ne amurukum bi arbain ubudu llaha wala tushriku bihi wa aqimu salata wa Aatu zakata. Yaa ngi dégg, wa suumu ramadana. Maanaam lam leen digal ca riwaaya booba, te moom même qissa bi la, mooy qissatu wafd bani Abdul Qays. Yonent bi saa daf ne maa ngi leen digal ñeenti mbir: jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale kenn, benn ngoog; aqimu salaat, taxawal leen julli, ñaar; Aatu zakata, joxe leen azaka, ñett; suumu ramadaan, woor leen weeru koor. Jeex na, jeex na, jeex na. Wa utu xumusan min alganaimi. Mu ne wa qaala alqaadi Abu Bakrin ibni al Arabi, wax na ne wa yaxtamilu an yuqaal innahu adda alsalata wa zakata waxidatan. Xam nga dafa tudd juróomi mbir. Werante bi boroom xam-xam yi di wax moo di ne juróomi mbir yi, te yonente bi nee na leen ñeent, nee na leen ñeent laa leen di, ñeent laa leen digal, ñeent yi, te moom yonente bi tudd na juróom. Est-ce que juróomeel bi mu tudd ak ndollent la Wala dafa am ñaar yum tudd yoo xam ne dañoo nekk benn. Ibnul Arabi wax ne, Ibnul Arabi al Abu Bakr Ibnul Arabi wax ne daf taxawal julli ak joxe azaka, ñaar yooyu benn la, ñaar yooyu benn la, ndax ñoom ñaar ñooy ñëwandoo ci alquran. Mu ne wa yaxtamilu annahu adda salata wa zakata waxidatan li annaha qarinatuha fi kitaabillahi. Su ko defee maanaam ñoom ñaar ñooy ànd ci téere bi Yàlla bi. Kon loolu mooy wane ne benn la leen konte, iqaamu salaat, itaaw zakat muy benn. Kon mooy ñaareel bi ci imaan moo jiitu iqaamu salaat, itaaw zakat di ñaar, siyaamu ramadan di ñetteel bi, joxe xumus bi di ñeenteel. Noonu lañ koy konte. Wala ñu wax ne aw annahu lam yaud ada al xumusi li annahu daaxilun fi umumi zaka. Wala ñu wax ne xumus bi de kenn tudd ko, xumus bi day dugg ca biir zaka ga ñu waxoon. Ñaar yooyu moo mën nekk. Nit ñi werante wuñ ne islaam mooy jàngale, fiq a koy jàngale. Nit ñi mos ñoo werante ne aqida wala tawxid mooy jàngale liimaan, loolu werante amu ci. La xale ya doon werante moo di ne tasawuf mooy jàngale lii wala jàngale wu ko, te ñoom indeeguñ aw lay woy dàq li ñu wax ñun, indeeguñ way lay. Yow nag nga jóge ca làng ga, waxatoo ca tasawuf gañ doon wax, waaye ñëw ci li nga xam ne ñëpp dëpp nañ ci ba pare. Loolu mooy wane ne daanaka yow, maanaam yow akum njàng akum xam-xam noonu daanaka da ngeen a opposé. Waaw, opposant ak pouvoir, defu leen nen, defu leen nen, te wax ji da koy wone. Daanaka yim wax yépp nag ñun mënuñu ko détaillé, Yàlla xam na ko. Waaye liñ doon wone rek mooy ne moom li muy wax xamu ci dara, li muy wax xamu ci dara. Lii nag mooy partie bu njëkk bi mu def moom. Xaw ma nag nuñ koy lijjantee ñaareelu partie bi. Partie bu njëkk bi 39 minutes, 32 minutes la, ñaareelu partie bi 42 minutes la. Léegi nag daanaka ku wax lii ci partie bu njëkk bi, partie bu njëkk mujj ba moom jërul tontu, xam naa ne waaw, ndax lu ko gën a waye di rek la fay wax, lu gën a waye di. Moom jàpp ma ne ay mbokkam yi nga xam ne fa lay wàccee mbir yi ñi ngi koy déglu ñoom, ndax buñ ko dégloo moom danañ ko tere wax, danañ ko tere wax wala ñu digal ko mu dem jàngi. Ñi ngi jéggalu ci guddal gi. Ba tey ña nga ca la ñu waxoon, moo di ne islaam jëf la, tasa maanaam fiq moo koy jàngale. Fiq moom ay jëf rek la. Ihsa iman pas-pasub xol la, loolu tawxiid moo koy jàngale. Aqida nag ba tey moom waxaguñ ci aw lay wuy wone ne aqida du bidaa, baat bi bidaa la, maa ko wax. Ihsaan jëfub ruu la, wala boog bàyyi xel sa boroom, te loolu tasawuf moo koy jàngale, ndax tasawuf téere mi loolu rek moo fa nekk. Waaw, léegi nag bu jaree ñu indi téere tasawuf yépp lim ko, amul problème. Ban moo ci jàngalewul ihsaan? Ban téere moo ci jàngalewul ihsaan, moo ci jàngalewul yëfi xol, moo ci jàngalewul wàllu pas, wàllu sellal sa xol? Ban téere? Masaalikul Jinaan lan lay jàngale lu dul loolu? Yeneen téere yi ñu xam ñun yan lan lay jàngale lu dul loolu? Maanaam lan lay jàngale lu dul pas-pasub, lan lay jàngale lu dul bàyyi xel sa borom, lan lay jàngale lu dul sellal sa bakkan, lan lay jàngale lu dul daw àdduna, lan lay jàngale lu dul fa firru ilallahi, lan la ñuy jàngale leneen? Kon tasawuf mooy jàngale ihsaan ba bañ ñu mën a indil nag aw lay wuy wane ne loolu wérut. Waaw, ba ñu indi ne loolu woy waxi Jaawara ji nag jëmul woon ci tasawuf gële, moom mi ngi jëm ci dajji sax yee ñu dëppoo woon. Moo tax daanaka jërul woon tontu, lu dul ne rek doo xam li jara tontu ak li jëru tontu, kenn mëntu koo xam ci jamono ji, ndax ab dof bu mel ne Cheikh Mbacke Sakho day wax ami taalibe am ñu koy topp, jàpp na la mu wax dëgg la, te lépp la mu wax lépp dara du ci dëgg. Ñu mel noonu nag dañoo bari ci dëkk bi, moo xam muy ay ibaadu wala muy ay tasawuf wala yu manti doon. Waaw, nit ñi ñoo xamatul fu ñu jëm te fas yéene wu ñoo jàng. Moo tax it lépp loo dégg rek fexe caa tontu, ndax xamoo ka nga xam ne moom mooy dégg wax jooju daat koy gëm. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.